أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ci chaîne bu am solo bi di Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte ngir dajawaat ak yéen ci suñu dars yi ñuy amal ak yéen, mu jëm ci jotaay bu am solo bi di jotaayu jigéenu jullit, waaye itam mu jëm ci li nga xamante ne moom mooy téere bu am solo bi di Dalilul Mar'a al Muslima, muy téere bi di jëm ci li nga xamante ne mi ngi wax ci tegtalu jigéenu jullit bi, mooy ay mbir yoo xamante ne moom la jigéen bi di yor, mu doon luy ab tegtal ci moom ngir mën a ko leeralal ak yoon wi nga xamante ne moom lay jaar ci ay jaamu Yàllaam. Tey ba léegi, incha Allah, suñu dars mi ngi jëm ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu julli, muy baabu as-salaa, muy jëm ci li nga xamante ne moom mooy julli. Comme dars yi ñu weesu nag, waxoon nañ ci lu jëm ci wàllu julli, waxoon nañ ci li nga xamante ne mooy ahamiyatu salaa, am solo bi nga xamante ne julli am na ko solo. Waxoon nañ tamit ci li nga xamante ne moom mooy lu jëm ci ruknu yi ak shuruut yi ak waajibaat yi nga xamante ne mënul ñàkk ci julli bi. Tey, incha Allah, ñu ngi war a wax ci li nga xamante ne mooy liy yàq julli, wala li nga xamante ne dafay wàññi ci yoolu julli bi, nga xamante ne bu ko nit ki dee def ci biir julli bi, mën na ko bañ a yàq, waaye dafay wàññi ci li nga xamante ne mooy yool bi mu war a am ci julli bi. Day wàññi tamit ci li nga xamante ne moom mooy motuk julli gi. Julli gi bu waroon a mot sëkk, jëf yooyu daf koy manqueel, daf koy wàññi. Mu ne am na mbir yoo xamante ne jigéenu jullit bi daf ko war a xam, wala boog jullit bi ci boppam daf ko war a xam, waa pare war koo solu ci li nga xamante ne moom mooy julleem, te mu nokk mbir yoo xam ne daf koy yàq wala boog mu wàññi ci la nga xamante ne mooy tax mu mat. Bokk na ci loolu moom mooy bu fekkente ne nit ki mi ngi lekk ci biir julli, ndax yenn saa yi mën ngaa lekk avant ngay julli, julli jot fekk galaxndiku woo nga yor lu des sa gémmiñ nga di ko sàqami. Yooyu mbir la yoo xamante dafa yàq julli. Kon lekk lay doon ci biir julli, ndax yenn saa yi bu ñu nee lekk ci biir julli, nit ki day jàpp ne dangaa dank fële ab dank ceeb sex, loolu kenn ko def. Waaye yenn saa yi day nekk la lekk boo xam dafa des sa biir gémmiñ, nga dugg ci biir julli bi di ko tàqam ci ko. Loolu xam naa sama mbokku séeréer yi yenn saa yi ñu def ko. Wala boog mu nekk koo xam dafa naan dara, naan na dara, affaire bi des na ci gémmiñ, ñu ne julli rek mu gaawantu, bañ na mbooloo mi raw ko rek mu daw kàbbar. Bi mu kàbbaree ba taxaw nag, guux bi commencé ñëwaat ci gémmiñ bi, mu di ko taqam bi wala mu guuxoon ko téye ko pour doog koo wan nag ci biir julli bi. Loolu yépp day yàq li nga xamante ne moom mooy julli bi. Wala reetaan, loolu moom lu jar doy, lu doy waar la, ndax yenn saa yi nga seetaan lu reetaan lu, nga ñëw kàbbar rek, seytaane andiwaat image bi sa kanam. Bu la Yàlla dimbalewul, booy ree doo ko tey. Loolu dafay yàq julli. Yenn saa yi tamit ngay julli, nit nekk fee di wax ci sa wet, wax yu xoromu, nga jékki-jékki rek toj ci biir julli bi. Dafa yàq julli, mais dafa doon loo xam ne dafa kersawu digganteem ak diggante jaam bi ak boromam. Naka mën taxawee sa kanamu borom ba yàgg rek toj rek ci ay reetaan wëlbatiku? Loolu dafa, man daal dama ko imaginer ba sonn, mais xam naa ne lu ñàkk teggin la diggante jaam bi ak boromam. Ndax boo taxawoon ak koo respecté, comme par exemple tey ñu taxaw ak joomaay rek, par exemple mu taxaw, ñu taxaw, ndax dinañ jékki-jékki rek ree rek daal di toj rek wëlbatiku? Xalaatuñ ko. Kon fa kay fa ki nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, wala xalifa général taxaw sa kanam, wala kilifa boo xam ne kilifa la ci réew mi, nga xam ne sa kilifa la, sa papa sax xanaa du taxaw sa kanam ngay ree, rawatina nag borom bi subhaanahu wa taala. Mais dafa mel ne nag li Yàlla di wax rek ne maanaam ñàkk giñ ko ñàkk xam dafa tax ñu xaw a manqué xam ay dayoo borom bi subhaanahu wa taala. Dafa maanaam dayoo bi mu war a am ci suñu kanam, yenn saa yi jaam bi ñàkk gi mu koy ñàkk a xam day tax dayoo googu day manqué ci moom. Moo tax yenn saa yi nit ñemee def dara, da ngay xam ne li mu xamul boroomam moo tax mu ñemee koo def. Moo tax Yàlla ne: innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulama. Ñi ko xam dëgg-dëgg te ragal ko dëgg-dëgg mooy borom xam-xam, ndax ñoom dañoo xam Yàlla, dañoo jàng Yàlla ba xam kan mooy Yàlla. Moo tax ñemewuñ ko. Moo da daan dégg ñaan salaf yi, salafu saalih, dañ daan taxaw di julli ba nangam, dañ di def ay jëf yoo xam dangay xam ne ñii xam gi ñu xam ki ñu koy defal Moo tax ñu mën cee daj bii ci coono ba xam ne yow mënoo ko imaginer ne lii nit doon na ko def ci ay façon ngi jaamu Yàlla ak toroxlul seen Borom subhanahu wa taala. Kon faaw ñun itam ñu jéem di yëg Borom bi subhanahu wa taala ci biir xol yi, jéem di teewlu jëmmam ju màgg ji suñ taxawee di julli, ndax loolu dinañu dimbale ba bu ñu xasee ba ne allahu akbar, ñu xam ne kilifa lañ jàkkaarlool. Kon bokk na ci liy yàq julli moom mooy ay reetaan. Dugg ci julli ba pare di ree, wala nga di julli, télé baa ngi tàkk sa ginnaaw, ñu teg ci théâtre, ñu jékki-jékki théâtre wax lu xorom, yow nga daal di ree ànd ak théâtre bi comme si que fàtte nga ne sax yow ci ab julli nga nekkoon. Loolu yenn saa yi mu dal, mais lii dafa bokk ci li nga xam ne dafay yàq julli. Julli, nit ki war naa fexe lu mu mën ba daw ko, bokk bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Bokk na ci ba léegi li yàq julli mooy yëngatu yu bëri ci biir julli, kasratul abas, maanaam di yëngatu ji julli bi, fu ne nga woqatu beeg def ay manières yooyu noonu, yooyu dafay yàq julli te nit ki mën na ci bañ a bàyyi xel. Am na ci ñoo xam ne balaa ñoo mën a fu ne ñu laal fa rek, dañoo kàbbar ba pare. Buñ xasee ba kàbbar, fu ne ñuy woqatu fii, bopp bi woqatu fii, def ay manières yoo xamante ne lépp rek te yaa ngi ci biir julli. Yenn saa yi nit taxaw di julli, nga di ko xool, da nga naan: est-ce que kii si julli la ne? Surtout nag ñun jigéen ñi, yenn saa yi dañuy kàbbar ba pare, dañuy mel ni ñu nekku ci julli daal. Da ngay naan kii xanaa déedéet, kii julliwul. Tant que gisoo ko mu rukkoo, doo mën a gëm ne kii day julli, ndax mu ngi xool fu ne, mi ngi def lu ne, mi ngi laal fu ne, fu ne, fu ne, lu ne mi ngi koy def, te boobu mi ngi ci biir julli bi. Loolu bokku ci julli. Bu xasee ba julli bi ne allahu akbar, ku war a am concentration la nag, xam ne ku màgg la jàkkaarloon. Boole ko comme niñ ko waxee woon sànq, jël jëwam bi teg ko ci côté fi muy sujootee, mu teg fa bëtam yi, bañ a xool fenn dara, war ko bañ a yitteel. Am na si benn borom xam-xam boo xam ne dañu waroon a amputé tànk bi, dañ ko waroon a dagg. Mu ne leen: bàyyi leen ba ma nekk ci julli, ngeen soog koo dagg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su ma nekkee ci julli, sama digganteeg sama borom foofu dootuma yëg dara, mën ngeen a dagg sama tànk, duma ko yëg. Wallaahi noonu lañ ko defaree, dañoo bàyyi ba mu kàbbar, ñu dagg tànk bi. Ba mu paree julli lay soog a yëg ne dagg nañ tànk. Ñooñu maanaam fi ñu tolloon ci niveau boo xam buñ xasee ba jàkkaarloog seen borom, dañu mel ne nekkatuñ ci àdduna. Ñun nag loolu moom daf ñoo manqué bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun léegi balaa ñoo gën a mën a sax nekk ci yenn mbir yi, ñu dem ba nekk julli, dafa mel ne yu bari duñ ko mën a def, duñ ko tal sax, ndax liggéey bi ak wutum dërëm mi. Mais buñ xasee ba kàbba, daa mel ne xalaatu àdduna yépp ci lay ñëw. Léegi liñ bëgg a def yépp daanaka après ci julli bi lañ koy programme. Tey bu doon lu jar a bàyyi xel. Beneen bi ci des moom mooy ñu bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy mbir yi nga xamante ne yooyu ma waxoon moom dafa yàqu julli moom, mais yii may bëgg a waxaat yi dafa doon ci li nga xam ne dafay wàññi dayoog julli bi, day wàññi li nga xamante ne moom mooy dayoog julli bi, mooy yem gi ngay yem ci faatiha kese. Sànq ni nga ko doon wax, loolu day wàññi, du yàqu julli, waaye day wàññi ci dayo bi, day wàññi ci motaay gi mu war a mat, daf ci am lu mu ci wàññi. Mooy nit ki daal di jul kàbbar, tari faatiha, beneen saar moom du ko ci teg sax nag. Ay yenn saa yi day doon ñaareel, mën na doon ko fa yàkkamti torop, moom bëgg na julli bi nu mu ko jullee mu gaaw rek mu dem, bu ne wala daalin rek teg ci rukko bi. Nga gis keneen koo xamante ne moom dafa amul yittey sax jàng beneen saar, moom nee na comme nee nañ ko faatiha bi daal mooy rukkun, mooy charte bi, moom daanaka moom arkaan boobu daal doy na ko sëkk, moom ci lay yem, ñeneen ci des yitteelu ko ba tax joxul yitte li nga xamante ne mooy jàngum alquran bi. Waaw, mais fatiha daal la mën, moom ca lay yem. Kon yem gi muy yem ci fatiha kese kese mën na wàññi ci li nga xamante ne mooy day ak julli gi, donte ne nekk loo xam dafay yàq li nga xamante ne mooy julli bi. Mooy gestu, di gestu ci julli bi, commencé julli ba yàgg dara ne tell rek nga gestu xool loolu ba mu yegg, nga ñëwaat ci sa julli. Loolu itam bokk ci li nga xamante ne dafay baaxal julli, waaye bokk na ci li nga xam ne dafay wàññi dayoog julli gi. Bokk na ci tamit mooy gëmm, di julli ba pare gëmm. Am na ñoom dañ koy def, duñ ko bàyyi xel, mais dafa bokk ci liy yàq julli bi wala li nga xam dafay wàññi ci dayoog julli bi, mooy kàppar ba pare rek daal di gëmm say bët rek di tari. Looy def rek yaa ngi gëmm, gëmm bokk ci julli, ñu bàyyi ci xel. Ak bépp jëf boo xam ne day tax doo am xushu, nañ ko bàyyi xel, dafay yàq julli. Moom loo xam ne day tax doo teewlu julli bi, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, dafa bokk ci li nga xam ne dafay yàq li nga xamante ne mooy julli bi. Maanaam iftirash az-ziraa, waaw, az-ziraa ni mooy maanaam sujóot boo xam ne xam naa ne aka neexoon ñu mën koo wone, mooy bu nit ki di sujóot, yenn saa yi day jël ñaari tànk yi, benn bi mu lem ko ci biir beneen tànk bi. Am na ñu koy def, au lieu ñu sujóot seen ñaari tànk yi def nii, sampu, dañuy jël benn bi lem ko ci biir di préparer toog bi pour bu ñu waree dellusiwaat ci toog bi, dañuy ñëw rek daal di toog ci kaw tànk. Am na ñuy def noonu, nee loolu bokkul, dafa bokk ci li nga xam ne mën na yàq li nga xamante ne moom mooy julli bi. Ba léegi mi ngi xamlewaat ba léegi ci ne jigéen liqaam moom, ci li mu gis moom, nee na liqaam warul jigéen ci biir julli di liqaam. Ay saay mbooloom jigéen daje rek ñu ne na kenn liqaam, mu ne moom ci li mu gis moom bokkul ci li war jigéen ci buy julli. Mu ne bokk na ba léegi tamit ci li nga xamante ne moom lay gis, moom mooy bu fekkente ne dañoo daje li nga xamante ne jigéeni jullit ñi ñu tase di julli, boobaa war nañ fexe ba sàppe bi moom daal di mel ne sàppe bu góor ñi moom jub. Loolu moom ci julli bi lay war. Bu boobaa kenn ci ñoom daal di jiite. Waaye bu ñu demee ba war a julli nag, am kuy liqaam ci côté bi noonu, moom nee na bokk ci li nga xamante ne jigéen war na ko def ci biir li nga xamante ne mooy julli bi. Kon yooyu ñuy lim yépp dafa bokk ci li nga xamante ne yii day yàq julli bi, yii dafa doon loo xamante ne day wàññi ci li nga xamante ne mooy deeg julli bi. Ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax, rawatina reetaan yi, ñu ko bàyyi xel, ndax bari na lu may gis mu dal nit, ngay ree, nga julli ba yàgg rek daal di toj di reetaan. Mu jar lu jar a xeex ak seytaan, ndax yenn saa mu defloo ko nit, incha Allah. Bunt bi ci topp moom ci wàllu li nga xamante ne mooy julli mooy salaatu tatawwu, mooy jullig naafila. Jullig naafila, ndax bari na ci ñun jigéen ñoo xam naafila moom bokku ci suñu programme, ndax dañu naan nu ñuy def ko farata bi mot, ndax farata bi moom dafa mel dañ leen koo yen yen goo xam ne moom nañ fexe rek ba mu wàcc ñu rek. Moom julli juróomi moom nañ fexe ba góorgóorlu xeex ak suñu bakkan ba julli ko, buñ ci paree rek pare nañ ci. Waaye nag jaamu Yàlla boo gis rek, Yàlla dafa def naafila ci wet gi, ndax boo seetee li nga xamante ne moom mooy aj, Yàlla dafa def umra mu nekk naafilaam, ñu jël azaka mu def sarax mu nekk naafilaam, ñu jël julli mu def naafila yi mu nekk li nga xam ne moom mooy naafilaam. Farata boo gis am na naafila boo xam ne moo ne ci wet ga. Ndax lu tax? Mooy keroog yawmal xiyaama naafila yooyu dafa bokk ci li lay dimbale ci sa balance, pour li nga xamante ne mooy diisal sa balance su jëf, naafila yooyu ci la bokk. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ci benn xadis boo xamante ne lu mu ñu ci wax mooy inna Allaha qaala, mu ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci xadisul qudsi, mu ne: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb, wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil xatta ahibbuhu, fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi, wa basarahu alladi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtushu bihi, wa rijlahu allati yamshi alayha. Mu ne li nga xamante ne moom mooy sama jaam moom yo borom subhanahu wa taala, mu ne képp koo xamante ne noonoo nga ak sama koo xam ne waliya, maanaam soppeeb borom bi, koo xam ne Yàlla da ko jàppee ab soppeem, nga noonoo ko, Yàlla nee na déclaré nga ma guerre. Mu ne waaye yow sama jaam, doo denc di ma jege ci li nga xamante ne mooy li ma farataal ci yow, maanaam li ngay wut pour jege woo ko sa borom, fexeel ba na ci farata yi jiitu. Mu ne waaye nag doo deñ ci di ma jege nag ci naafila yi ba ma far la bëgg man borom bi. Mu ne su ma la bëggee man borom bi subhanahu wa taala, man maay doon sa loxo, maay doon sa tànk, man maay doon itam li nga xamante ne mooy say bët. Ki Yàlla doon ay loxoom du laal ci loxoom lu xaraam mukk. Ki Yàlla doon ay bëtam du xool ci bët yi lu xaraam. Ki Yàlla doon ay tànkam du jël tànk yooyu di ci jox mukk di jëm fu xaraam. Maanaam yooyu yépp Yàlla daf ko koy sàmmal, te mi ngi ko amee ci lan? Gannaaw farata yi, naafila yi la ko Yàlla yéegale ci marta bopp ba bëggal ko boppam, ba baare nag dimbale ko ci loolu yépp, ci li nga xamante ne moom mooy loolu. Yàlla waat mu ne la in istaadana bii uidanna. Mu ne su musloo ci ñun rek ma musal ko. Bu ñëwee daal di ne Yàlla maa ngi muslu ci nangam rek, Yàlla nee na ma musal ko. Mu ne su fekkente ne ñëw na daal di ñaan, dama koy nangul li nga xamante ne moom mooy ñaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu bëgg a won ci xadis boobu répp rek mooy naafila yi dafay yéegal nit ci ab martaba. Daa am benn martaba boo xam ne nit ki daf ko fay yéegal moom naafila yooyu. Kon warul doon loo xam ne dañ koy sàggane, ndax yenn saa yi da ngay gis jullit boo xam ne farata yi daal bu ci paree rek pare na ci. Donte ne ci xadis yi ñu njëkkoon tudd, am na saxaaba bu laajoon yonent bi ne ko lan laay def ba dugg aljanna? Mu waxal ko farata yi, mu ne ko ci laay yem. Yonent bi ne nitu aljanna la. Waaye nag buñ xoolee ñun suñu jamono ji, ñun duñu saxaaba yee, saxaaba yi duñu ñun. Ñun liñ manqué ci ñun dafa bëri.
Ndax daanaka farata yi, booy xool julli liñ fi lim yépp ne ci julli la bokk, te luy bu ci ne war naa nekk ci ràkk bu ne, est-ce que ñu ngi koy motal? Kon war nañoo góorgóorlu ci naafila ba yi manqué, keroog yomal xiyaama Yàlla mën a jël ci suñuy naafila yi mottaleel ñu ko ci gàttanlu yi nga xam ne am nañ ko ci farata yi. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy naafila yi. Bokk na ci li nga xamante ne moom mooy naafila yooyu, mooy naafila yi nga xamante ne moom la Yonent bi wax, muy 10 ràkka yooyu, muy ràkka yi nga xam ne moom ngay teg ci ginnaaw farata yi. Comme niñ ne tisbaar ñeenti ràkk, kon jiital ñaar teg ci ñaar, timis nga teg ci ñaar, tàkkusaan nga jiital ñaar. Yooyu noonu julli bi war na fexe ba xam ko, ba julli bu mu julli rek mu xam la ca war a topp ci ay naafila rek mu jéem koo taxawee. Du farata nag boo xam ne islam daf la koo togg, mais dala cee bàyyeeg sa coobare, yow yaay xool noo coobare woo ci naafila yooyu nga mën cee taxaw. Bokk na ci naafila yooyu itam ba léegi mooy naafila julli guddi yi. Nit ki daal di fexe ba bu guddi jotee yenn heure yi, moo xam sulusul awwal la, mooy heure bu njëkk bi, wala sulusul bi ne ci digg bi, wala julli bu mujj bi, mu fexe ba jug ci mën cee jàkkaarloog boroomam ci li nga xamante ne mooy julli guddi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lu mu digle ci li nga xamante ne mooy ngëneelu julli guddi. Beneen bi ci des mooy jullik lii di bu fekkente ne maanaam jullik yoor yoor boobu tamit julli la bu ama am solo. Ñaar ràkka yoo xam nit ki mu ngi koy julli yoor yoor, ñaar ràkka yooyu tam yu ama am solo la. Mu ne julli tatawu na ñaari façon, am na boo xam ne mbooloo moo koy def, am boo xam ne nit ki kese moo koy def, ndax liñ fi limagum yépp nit ki mën na ko def moom kese, muy julli yoor yoor boobu wala xiyaamu layl wala julli yi muy teftal ci farata, yooyu yépp moom kese moo koy taxawee. Mooy am na boo xam ne nag mbooloo lay doon, lu mel ni taraawiix, muy naafila weeru koor gi. Naafila gi nag booy seet commencement bi, macha Allah, ñëppay taxaw 3 fan yu njëkk yi, ñëppay góorgóorlu, jàkka yi fees et tout, mais bu ñu demee ba mu am 15 jours, 10 jours, da ngay gis ne nit ñi dañuy wàcceeku, dañuy bàyyaleeku. Waaye nag Yonent bi saa sallam dafa ne: "Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban." Foog ñu ànd ko ngëm Yàlla bu mat sëkk pour nga mën ci am loo ci mën a peeg ci ay tiyaabo yu bëree bëri, ndax weeru ngëneel la, weeru njëkkante la, weeru promotion la. Beneen bi ci des mooy bu fekkente ne dañoo jàpp weer wi, julli boobu julli naafila la, waaye mbooloo moo koy def. Buñ jàppee jant bi itam, julli boobu julli naafila la, waaye mbooloo moo koy def. Ak bu ñuy def salaatu julli baawu naan di wut ndox, loolu tam julli naafila la, waaye mbooloo moo koy def. Kon am na tatawu yoo xam ne
Daanaka bu amee dañuy sol yére fii, ñii sol yére fii ñii.
Est-ce que mën nañoo kontaan loo borom bi ba mu tawal ñu ci ay caaxaan? Xel nang, parce que Yàlla nee na ñun doxuñu ci ay fo. Yàlla nee na bu fekkonte ne fo rek la, kon ñu defee ko fii ci asamaan si, duñ ko wàccee ci kaw suuf. Kon maanaam lépp loo xam ne ay caaxaan la rek, war nañoo xam ne Yàlla màgg na màgg boo xam ne caaxaan dara caaxaan Yàlla doxu ci. Rawatina jigéen sol yére góor yooyu noonu, war nañoo xam ne dëgg-dëgg lii du diine. Kon nit ki buy ñaan boromam, nu mu gën a toroxloo, gën a jàkkaarloog boromam, ci loolu la ko Yàlla di nangu. Am na yoo xam ne caaxaan yoo xam ne yow boo àndeek sa xel rek war nga xam ne lii du jaamu Yàlla. Balaa sax ñu naan la lii jaamu Yàlla wala du jaamu, waaye boo xoolee war nga xam ne lii du ak jaamu Yàlla. Kon istixaara, salaatul kii boobu, baawu naan boobu, julli baawu naan boobu julli la boo xam ne Yonent bi jàngale na nuñ koy defee ak ay ñaan pour ñi nga xam ne ndox dañoo soxla Yàlla wàcce leen ndox. Dañ koy ay ñaan la ak julli yoo xam ne ñooñu dañ koy def. Yooyu julli naafila yoo xam ne moom it julli mbooloo la. Kon nit ki mën na naafila moom kese, comme mën na naafila loo xam ne mook mbooloo ñoo koy ànd. Waaye nag nañ gën a góorgóorlu ci weeru koor bi. Neew ñu tamit naafila weeru koor nit moom kese mënu ko def. Comme tey par exemple jigéen mënoo génn dem ci jàkka ja, nga war a toog sa kër naafila, war nga mën a góorgóorlu sa digganteeg sa borom, nga def say naafila comme si que yow yaa ngi teew ci mbooloo mi, def sa ràkka yoo xam ne ràkka yu baax lay doon, nga jàkkaarloog sa borom jaamu ko. Buñ demee ba ci 10 fan yu mujj yi, nit ñi di xiyaamu lay, yow mënoo dem ca jàkka ja xiyaamu lay, mënoo dem ca mbooloo ma, war ngaa mën a jug nag yow kese nga def sa xiyaamu lay. Su fekkee jigéen ji nga xamante ne par exemple dafa gis xaydu mi ngi ci, wala mu am doom am nifaas, war naa mën a toog di ñaan boroomam subhanahu wa taala, di wax ñaan yi nga xam ne ñoo wàcc ci guddi googu, nit war Yàlla di ci nangu ñaan, war na ko mën a def. Kon jaamu Yàlla bu ñuy seet lépp lu góor ñi di def, jigéen war na mën a wéet moom kese def ko, te wéet ga muy wéet di ko def tax ca lay gëne, ndax nee nañ julli mbooloo sax wéet bi ngay wéet di julli moo gën dem ci jàkka ja. Kon mbooloo bu fekkee mënoo ko am, toog bi ngay toog sa kër moo gën.
Neen te toog bi nga toog sa kër, fa gën a ruqe ci sa kër nga dem fa di julli, moo ëpp tuyaaba sax nga jullee ci sa ëttu kër. Kon jigéen jaamu Yàlla mun na ko def moom kese, wéet ci moom kese, waaye def ko ci ni mu gën a rafetee, mu nekk digganteem ak boroomam. Kon naafila yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy naafila yooyu, di ko toftal ci farata yi, ngir ëllëgan si biir lépp lu manqué ci farata yi, Yàlla mën a jël ci suñu naafila yooyu daal di ñu koy remplacer ci li nga xamante ne moom mooy farata yi nga xamante ne xaw nañ cee sàggan. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mujjoon ci li ñu mën a tënk ci buntu julli bi ak li nga xamante ne mooy salaatu tatawwu, muy naafila, doon lu ama am solo, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu moytandiku tamit suñu demee ci mbooloo, nit ñi naafila, ñu jug naafila. Comme tey nga julli sa timis sa pare ci mbooloo, nga gis nit ñi jug julli ñaarax, nga jug julli, te yow boo demee sa kër yow kese doo ko def. Loolu nañ ko moytu. Lépp loo xam ne doo ko def yow boo wéetee rek, moytul nit ñi toog nga di ko def, ndax mën na la dugal ci buntu riyaa, ngistal, te bu boobaa itam day doon bàkkaar boo xam ne danga ko ci am. Kon balaa ngay dem ci mbooloo ma di ko def, fexeel ba def ko yow kese, ba nga wéetee yow kese, nga di ci entraîner sa bopp, ba boo demee ci mbooloo kenn defu ko sax, yow di nga mën a jug nga defal sa bopp. Nañ fexe yar suñu bopp ci noonu, ci façon jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy am courage di ko def ñun kese, même suñ gisul ku ko def, waaye di am courage buñ gisee ku ko def, fekk ne ñun ñoo ko doon def, mais bañ di ko def fekk ne nit ñi ñoo tax nga di ko def. Loolu nañ ci moytu bu baax a baax, incha Allah. Kon lépp lu jub ci kàddu yi, ci Borom bi la, lépp lu ci dëng rek ci ñun la, incha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.